Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Clédor Sène di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, di njiitalu mouvement politique bu ñu dippee Clair Vision, waaye tamit di aku chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di tiiñal Birame Diop mi nga xam ne moom mooy actuel ministre des forces armées ci réewu Sénégal, kookee da ko porté woon plainte ba li ni mel sababoon na mardi ñu téye woon kookee di Clédor Sène daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne 6 weer ci ginnaaw kii di Clédor Sène dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne président Macky Sall ginnaaw ba mu daa nekk ci bopp réew mi daa jëloon suuf soo xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom, dama toll ci 4000 mètres carrés te mu daal di nekk ci wetu palais présidentiel, daal di koy jébbal benn doomu homme d'affaires buy uyoo ci turu Gabi Perez. Ne kookee akub bandi la bu yàgg a seq ak ay mbir moom ak président Macky Sall. Nee nag kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu jébbalee doomu Gabi Perez bi benn terrain bu daal di toll ci 4000 hectares, ne kookee en retour da ko daal di tabaxal benn ci direction yi yu daal di nekk ci caserne Samba Diéry Diallo. Waaye tamit kii di Clédor Sène yemuloon ci li ni mel, ndax dafa xamaloon Sénégalais yi que ne ginnaaw ba président Macky Sall di daan amal li ni mel, Birame Diop mi nga xam ne à l'époque moom moo nekkoon chef d'état-major des armées yëgoon na déggoo boobee jaaroon ci diggante président Macky Sall ak doomi Gabi Perez bi. Waaye tamit xamaloon na Sénégalais yi tamit que ne kii di Birame Diop ku xam bu baax a baax famille Perez bu nekk réewu Sénégal la. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Birame Diop mi nga xam ne moom mooy actuel ministre des forces armées porté woon plainte Clédor Ly ba li ni mel sababoon ci mardi bi ñu génn ñu tegoon loxo Clédor Ly placé woon ko en garde à vue. Waaye nag ci mercredi bi ñu génn kii di Clédor Sène dafa mujj woon a jéggalu kii di Birame Diop ba li ni mel sababoon kii di Birame Diop di actuel ministre des forces armées baaloon Clédor Sène ba loolee sababoon ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. Donc kookee di Clédor Sène ginnaaw bañ ko tegee woon loxo mardi bi ñu génn, ci mercredi bi ñu génn lañ ko daal di may liberté mu dem daal di ñibbi këram. Ginnaaw li ni mel kii di Fallou Fall ginnaaw ba ko tantam bii di Fatmata Dieng tiiñalee, fenal ko, sosal ko, jiñ ko viol ak pédophilie, te li ni mel sababoon ñu teewoon Fallou Fall daal di koy tëj 5 atu kaso ak lu topp. Kii di Fallou Fall ginnaaw ba ko yoon relaxé daal di koy xamal que ne toppeetu ko dara, kookee dafa taxawoon daal di baal tantam bii di Fatima Dieng. Waaye nag Fallou Fall baal boobee mu daal di baal tantam bii di Fatmata Dieng, buñ sukkandikoo ci code pénal ci réewu Sénégal, loolee du tee bu neexoon procureur de la République suba mu daal di autosaisiru ñu daal di teg loxo tantaayu Fallou Fall boobee di Fatima Dieng. Si li ni mel buñ sukkandikoo ci code pénal article 378 ak article 379, foofee liñ fa daal di tënk moom mooy que ne bu fekkee ne nit daal dinay amal liñ dippee dénonciation calomnieuse, maanaam akub nit bu tiiñalee beneen nit te lum ko tiiñal xaajul bay dëppoog lu am, te loolee daal di sabab ñu daal di koy teg loxo. Si li ni mel mën naa daal di sabab ñu daal di teg loxo ki nga xam ne moom moo tiiñaloon nit kookee ñu daal di koy teg loxo te deful woon dara. Te si li ni mel kookee mun nañ koo daal di daan benn weeru kaso jàpp 5 atu kaso. Waaye tamit mun nañ koo daal di amende 200 000 francs jàpp 500 000 francs ba 1 million de francs CFA. Waaye tamit ci ñaari article yooye leneen luñ ci daal di tënk moom mooy que ne bu nit amalee faux témoignage, maanaam bu seedee lu dul dëgg ci kanamu yoonu réewu Sénégal, kookee tamit mun nañ koo daal di tëj benn weeru kaso jàpp 5 atu kaso. Waaye tamit mun nañ koo daal di amande 200 000, 500 000 ba 1 million de francs CFA. Li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Fatima Dieng di tantaayu Fallou Fall mun nañ koo daal di toppee ñaari infraction yooyu yépp, ndax daal dinay tiiñal Fallou Fall loo xam ne amul, te loolee moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye tamit daal dinay seedeel Fallou Fall lu amul ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Waaye nag si mbir moomee lu jot daal di jàpp rek moom mooy que ne ci réewu Sénégal.
Buñ la toppee ñaari infraction, ñu amal ay enquête ba li ni mel ñu daal di xam que ne yow yaa ko daal di amal, dañuy daal di jël infraction bu ëpp daan, ñu jël ko daal di koy teg sa ndodd. Te ñaari infraction yooyu yëpp, comme noo leen ko déggee, ñoom ñoo daal di yem ay daan. Donc tantaay Fallou Fall mi nga xam ne moom mooy Fatima Dieng, bu ñu ko tegoon loxo jëmale ko ci ñaari infraction yooyee, benn bi rek la ñuy jël daal di koy teg ci ndoddam. Waaye tamit ba tey ci code pénal bu réewu Sénégal, ci article 10 foofee la ñuy daal di wax ki nga xam ne moom moo am sañ-sañu daal di toppalu ki nga xam ne moom moo daal di amal ñaari infraction yooyee. Si li ni mel, luñ ci daal di njëkk a xamle moom mooy que ne même bu fekkee ne ki nga xam ne dañ koo daal di tooñ dafa daal di baale, comme nu ko Fallou Fall amalee jëmale ko ci tantam bii di Fatmata Dieng, bu neexee procureur de la République bi nga xam ne moom mooy maître des poursuites mu daal di autosaisiru, daal di topplu ki nga xam ne moom moo amal ñaari infraction yooyee. Donc lu leer ba am moom mooy que ne bu neexee procureur de la République bu nekk ci réewu Sénégal mu daal di autosaisiru, daal di topplu kii di Fatima Dieng mi nga xam ne moom mooy tantaayu Fallou Fall. Ginnaaw li ni mel, kii di Bougar Diouf, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di sosal premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kookee day liggéey ak rebelle yu daal di nekk Casamance. Si li ni mel, ginnaaw bañ ko ci tegee woon loxo ba di ko doon àtte ci tribunal grande instance bu Dakar, kookee tontu na fa ay tontu dof yi nga xam ne daal di nay sabab ñu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. Si li ni mel, kii di Bougar Diouf, ci procès bi ñu daan amal ci jëmmam, ginnaaw ba mu taxawee woon ci juge bi nga xam ne moom moo ko doon àtte, bañ daal di koy laaj lu sabab mu waxoon que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy jëndal ay armes rebelle yu nekk biir Casamance ci diwaanu France ak Turquie. Kii di Bougar Diouf, lu mu tontu woon si li ni mel moom mooy que ne moom akub acteur politique la, yoon la muy daal di àddu ci ëtt politique bi. Waaye tamit ne si benn publication bi nga xam ne kii di Akhenaton de akub activiste bu féetewoo parti bi di Pastef moo ko amaloon, ne si li ni mel la doon tontu, te li ni mel moom moo sababoon mu jiiñoon premier ministre bi di Ousmane Sonko que ne moom mooy financé rebelle yu daal di nekk ca Casamance. Waaye tamit kii di Bougar Diouf, ginnaaw bañ ko laajee lu sabab mu daal di wax que ne général Souleymane Kandé lu sabab autorité yu bees yi daal di koy affecté ca Inde, moom mooy que ne dañoo daal di bëgg a yokk doole rebelle yi ca Casamance. Kookee di Bougar Diouf, lu mu ci tontu woon rek moom mooy que ne acteur politique la te mun naa daal di àddu ci ëttu politique bi comme ni mu ko neexee sans mu daal di am benn pression. Ginnaaw ba kookee di Bougar Diouf tontoo tontom yooyee ba noppi, avocat bu ko doon layal da ko digaloon ngir mu jug daal di baalu ñi nga xam ne ñoom la yëkkati woon ay kàddu jëmale ko seen jëmm te muy autorité yi daal di nekk ci bopp réew mi. Si li ni mel nag, kii di Bougar Diouf jéggalu woon na premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye loolee teewul woon procureur de la République sàkku woon ci juge bi ngir mu daal di koy tëj benn atu kaso si nga xam ne 6 weer yëpp da koy daal di tëj ci kaso bi. Waaye nag ginnaaw sàkku teef procureur de la République, juge bi daan àtte leneen la daal di amal, ndax dafa daal di jël benn weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kookee di Bougar, tamit daal di koy alamaan lu tolloog 200 000 francs jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati woon. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.